Ça va?
Oui, ça va bien, alhamdulilah.
Déwénati.
Fekkeel déwén waaye baal ñu àq.
Baal nañ la nga baal.
Bu fekkee ay déwén yu bëri waaye, incha Allah.
Lan moo waral sa présence tey ci soirée El Hadj Keita?
Waaw, El Hadj Keita, sama diggante ak moom àdduna xam nañ ko, parce que moom sama waay la. Ñu bokk Medina laay wax. Waaw, ndax nag ñu bokk Medina, bokk tamit HLM. El Hadj tamit waa HLM dañ koy bëggee. Mu nekk nit koo xamante ne aussi maa ngi moom suñu relation personnelle it nice. Waaw, muy sama waay, nitu kese.
Ñu gis ni tey nag def na soirée ma daal di koy di ci rendre hommage ki nga xamante ne nii mooy papam Thione Seck. Lan nga koy wax tey?
Waaw, loolu lu rafet la, lu rafet la, parce que suñu papa laay wax, suñu papa la ko defal ñun ñëpp, parce que tey jii suñu papa Thione Seck parolier la. Ko déglu rek déglu dëgg, bugg toog sax jàngat àdduna, boo dégloo ay woyam jëlee si njëriñ. Dañ koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fi mu jógee, di ñaanal famem, njabootam, Yàlla may leen xolu muñ. Commencé si Wally Seck ak képp kuy mbokkam ak képp kuy doomam, maa ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla may xolu muñ, ndax ñaax daa métti te ñun ñëpp a ñaax, waaw.
Yéen jeunes artistes yi, est-ce que pare ngeen pour woyandoo ensemble rendre ko hommage?
Ah, mais loolu lu rafet la, loolu kay fuñ ci woo dañ ciy taxaw, parce que lu rafet la, loolu lu rafet la, te loolu bu amee tamit yoon la, waaw.
Seen sista Aïda Samb ñàkk papaam, même pas un mois mu ñàkkaat yaayam, lan nga koy wax?
Waaw, dama koy masawu, naan ko massa daal, parce que lu metti la, ndax man mii taxaw di wax ak yow dama ñaax yaay, ñaax papa. Mais di ko wax nag na gën a góorgóorlu, Yàlla may ko xolu muñ, xam ne ñàkkul dara, Yàlla dina ko teg loxo, ndax loolu nag ku ko doon rek jirim nga, te boobaa nag Yàlla dalay teg loxo. Lu metti la nag, ñàkk rek dafa metti, waxtuma la ak yaay. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Aïda, ñu koy masaw bu baax.
Lan ngay pare fan si?
Waaw, lu bëri am, man moom samay mbir du doy, ndax man ma xale yi ba faw ba lëz, incha Allah. Waaw, noonu la demee nag yaa.
Kon ma wax leen ñu pare.
Non, pas ñoom, parce que ñoom pare nañ sax, ñoom xam nañ loolu, ñoom pare nañ de, ñoom pare nañ de, mooy loolu, mooy loolu, ñoom pare nañ, waaw.
Merci Bass.
Waaw, mooy loolu.
Bongo maan bu mag bi.
Waaw, maa ngi nii.
Loo bongowul neexul.
Loolu la Yàlla dogal.
Yaa sañse lii yëpp.
Waa, gis nga nii rek laa def. Nuyu naa la, baa yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi jàmm bu baax.
Yaa ngi sant bu baax.
Déwénati.
Fekkee déwén, baal ñu àq nga baal ñu, Yàlla na Yàlla boole baal ñu, fekkee ko ay déwén yu bare bare.
Amiin, amiin.
Yàlla defal la jàmm, defal ko sama xarit bii nga xam ni moom daf maa bëgg.
Papa Baye.
Barki Alxuraanu Karim, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, seen site bi dem ca kanam a kanam a kanam.
Lu waral sa tànk tey ci soirée?
El Hadj Keita sama xarit la, sama nit la, ku baax la. Ba pare Papa Thione mu mi sargal daal doomam Wally Seck, sama nit la, sama xarit la, moom ku baax la, borom xol bu rafet la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barki Alxuraan.
Lan ngay wax El Hadj?
Waa El Hadj, maa ngi koy naan mu jàpp rek taw ba, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barki Seydina Muhammad, ca kaw ca kanam rek.
Ok, merci.
Merci beaucoup.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.